Da ngeen di ñëw rek ne ci saraax dugg. Sa sutura xawee ko. Dégg naa fi ay paayu lax. Dégg naa fi ci benn camp, parce que dama doon dem, su ma demee ci kër gële déglu ba mu yàgg, ma dem ci beneen kër ga. Man daal dama doon topp kaa léegi. Démb ba léegi maa ngi topp kaa bi. Waaye li Rox di wax ay bal la yoo xame ni. Waaye may besti li muy dégager aussi. Non, man tey doo dëkkate topp kaa yéen di live di kaa neexul. Di toog di seetaan moo dàq. Cotto ndeyu lii. Ay cagatu laa dégg, lesbienne. Léegi Rox nee na xale bu jigéen bi lesbienne la. Lesbienne. Waa lesbienne la. Ba pare mu waxaat mu ni lesbienne la, waaye jëkkëram daf ko doon confier te jëkkëram nee na dafa bëgg a kooy. Du doyal ci katt mi. Du doyal quoi. Cettt, waa lesbienne nu muy bëggee kooy? Man de jaaxal na ma. Doon lesbienne ba noppi bëggaale kooy. Kooy nag dafa dëgër nag kooy. Dambal yu wow koŋ ku ko am jël. Dambal yu wow koŋ koŋ ni bant ku ko am jël, ku ko ñàkk uti ko. Waaw. Ay kooy moom. Sama rasta yi nga xam ne Maam Njaay xas na ko xasa xas xas ba rasta yi fu mu toll nii taxaw sax mënatu ko léegi. Sama rasta yi day mel ni luy kii quoi. Dama koy taxawal ba sonn muy bañ taxaw. Cat baaxul. Maam Njaay, catu nga sama rasta yi. Billaahi. Te yow dama laa yërëm, Njaaya. Yow moom coow li bokkoo ci, Maam Njaay. Dama laa yërëm. Sa yërmande laa am. Bokkoo ci coow li. Dangaa xeewi. Kenn waxatul say wax. Kenn waxatul lu jëm ci yow, Maam Njaay. Xewi nga bu yàgg. Mais gars yi, arrêté leen seen signalement yi nag. Arrêté leen ko. Léegi ku may nàmpal kaa bi, ay lesbienne laay dégg. Ni ngay gis nii, xoolal ñoom ñaar ñëpp kenn du ci nelaw. Rox du nelaw, May Bessi du nelaw. Barki Yàlla duñ nelaw. Dañuy ne ci fitna. Bu ñu paree nii dañuy demaat, ah, ku nekk dugg sa faux compte, dugg di seetaan, di topp kaa bi. Xaaral ma jël leen ngeen nàmpal ma ko, parce que man kaa bi bëgguma cee wax daal. Dama bëgg yéen ngeen ñëw nettali ko. Non, lii neex na. Barki Seydou Daawo xam ne TikTok lii boo ci dàq ndakate. Waaw, toog sa ginnaaw écran rek, lu am nga commentaire ci, ambiance ci, kaf ci, foo ci, ree ci. Looloo dàq ci TikTok bi ndakate. Talu leen livre bi, ah, livre bi fi Sonko tegoon. Du ngeen ci wax. May Bessi ngeen bëgg a wax ak Rox. Ñëw leen, ñëw leen. Demandé leen, demandé leen ngeen nàmpal ma si. Doo xeex bi Yàlla bu mu jeex. Yàlla bu mu gaaw a jeex. Man de bu ma ci deret laal man. Bu ma deret laal de. Xeex leen ko ci jom. Xeex leen ko ci fulla. Te bu kenn sos nag. Déggaale naa ci ay sos. Na ngeen xuloo rek te bañ a sos. Am na yoo xamante ni buñ ko déggee ñun dañuy xam ne lii ay sos la. Waaye luy dëgg, dëgg de buñ ko déggee, ndekete yoo nii la demee. Nii la demee kon. Ah, bu dee nii la demee day, affaire yi demee na boor. Demee na boor de. Am na camp boo xamante ni moom duma yi metti na de. Duma yi am na fu mu mettee de. Waaye ñi may jël, lu tax du ngeen dugg? Dugg leen. Duma yi metti na de. Léegi leq ila la bii xuloo, xuloo, jël sa temps. Am sa xarit, sa doomu ndey. Ngeen xamante. May Bessi, def nga erreur bu rëy. Waroo woon xuloo ak Rox. Ndax Rox sa jëkkër moo ko doon wax, di ko confier boppam. Te boo déggee ni Rox di waxee, dafa xaw a aisé, dafa aisé, perturbé wul, ñëwul di xuloo, di stressé wu. Ba pare Rox dafa toog jël temps am. Xam nga nit buy wax loo xamante ni dëgg la, ñun scientifique yi ak analysation yi Ñun dañuy xam fi dëgg gi féete. Comprendre bu ñu waxul waxu farfarloo. Yéen ñaari jigéen ngeen, xuloo leen ko ci jom, xuloo ko ci fulla, xeex ko ci fayda. Waa bu ko defee nag, bu xol yi nag dagg na, xol yi wàcc rek, ngeen xuloo xuloo bu am classe. Gis ngeen ni ma daan xuloowee man, lu waaye xamal sa moroom rek na ko teg ci taabal ji. Waaw, may besi yaa ëpp visibilité, waaye xuloo bi xaw na pante sa côté. Da ngay góorgóorlu, loo ko xamal moom nga teg ko ci taabal ji, loo xamal Rox rek tegal ci taabal ji. Waaw, boo bëggee gagner guerre bi. Waaye fu mu toll nii, affaire yi dafa xaw a équilibré quoi. Maanaam ci côté Rox moo ëpp maanaam doole actuellement. Yaa ko ëppale vue nag, parce que yaa ngi woon ci 35 000, Rox nekk ci 17 000. Waaye Rox day wax te du perturbé wu. Mais may bés mu ngi wax naan ni ndeysaan mii dul xuloo xuloo TikTok, foofu sa xol bi toj, foofu sa dënn bi yaatu. Ana Joor Jéey? Joor, Joor ñëwal, Joor ñëwal, ma jël la, kaay ma jël la. Yow yaa mën a décortiquer xuloo bi. Man góor laa, damay bëri kersa daal. Waaye daal yàqante bi doy na waa trop.
Man damay wàcc soko, yaa ngi far de.
Dégg naa am nañu ci doon cagatu.
Yaa ngi far de.
Waxuma de.
Yaa ngi far, wuyu ma, déedéet, sa yoon ne.
Déet.
Wuyu ma, bul far nag instant bi. May bés Gañe na Allemagne.
Man far ma fet de.
France doorati na Allemagne, ndamu France doorati nañu Allemagne. Yaa ngi far, yaa ngi soxla.
Déet waay. Déet waay.
Yii, France doorati na Allemagne bu fi kenn soxla.
Loo dégg foofu?
Wuu, France du mën a Allemagne. 3 heures de temps tu xoolal, 3 heures de temps Allemagne taal na ñaari yoon.
Waxuma lool de.
May besti nag, wuyu ma.
Waay.
Wuyu ma, besti fay benn yoon la taal, ba mu fayee taalaatul. Sa yaay nag taal na ñaari yoon.
Waaye defal ndànk, defal ndànk.
Nga def.
Lesbienne nag, kan moo ko doon ci réew mi? Man
Mais nit ki, non, kaay ma wax la, kaay ma wax la. Nit ki Non, wuyu ma, wuyu ma, nit ki munoo ko xas ne ko lesbienne ba pare ne ko sa jëkkër moo la woo.
Tiit naa de. Waaw, surtout loolu Nag.
Yaa ngi dégg? Man dama ne gis nga ñoom ñaar, xam nga ku leen jaxase. Xëy na parce que kee nee na xale bu Rox da daan dem ci jëkkëram di ko wax, kii tam nee na ko loox sama jëkkër mu ñëw wax ma. Yaa ngi dégg? Problème bi mi ngi noonu nag. Ma en tout cas daal France daal amati nañu ndam. Dóor nañu
Man nag li ma gis, man li ma gis. Joor, xuloo bi fi mu tollu nii, tubaarkàlla macha Allah, yal na seytaane xeeb dolli.
Ah déet waay, yàlla na.
Waaye Non, xuloo, non, xuloo ba lay neex ñey xuloo xamante.
xarit lañu.
Xanaa xamuloo Joor.
Waa kii Moo tax nag.
Ay xarit waruñoo xuloo.
Yii.
Waruñoo xuloo de.
Yii, France gagné na en tout cas. En tout cas daal.
Ma ni Defal nànk rek, yow bul far.
France gagné na. Non, man faruma.
Léegi man su ma neexee man la Allemagne gagné na.
Waaw, yow moom da ngaa far, mais ñëpp xam nañ ne doorati na Allemagne.
Non, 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 faruma, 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 faruma Joor.
Bi mu nekk ne xam nga yow lan nga war a wax. Wuyu ma. Wuyu ma.
Joor, faruma.
Waxal tata Wuyu ma, waaw, wuyu ma, waxal tata Rox na démonter sa pewam bi te xam ne nawet jeex na.
Déet waaye, déet, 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 bul faral yow, bul faral.
Non, man damay ruube rek, man faruma kenn.
Maanaam yow xuloo.
Man wuyu ñii naan ay joor mënoo supporter yéen man.
Joor,
Seen xuloo bi amaluma sens sax.
Yow guerre nga, guerre bu nekk guerre jaaxalu la, maîtriser nga guerre.
Oui.
Guerre, xam nga lu gën a metti ci xeex? Xeexu TikTok, ngay xeex ak ku la xam, ngay xuloo ak ku la xam.
Mais c'est que guerre bi nag du neex, parce que guerre moom balaa muy neex yéen ñëpp ngeen génn ci, ngeen bàyyi ñaari kaay ay jigéen.
Man dugguma ci de.
Voilà, bu ci benn góor dugg.
Non, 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 non.
Voilà, bu ci benn góor dugg.
Dama ni Joor, geeru ñaari boroom data lu ca boroom dambal di wut.
Merci beaucoup.
Lu ca boroom dambal di wut.
Yàlla nga. Bu fi génn ci ñëpp génn, ngeen bàyyi leen ay jigéen lañu, ay xarit lañu.
Déggoo ma de. Non, non, kaay ma wax la, kaay ma wax la, man dama xam li ci xeex cooki. Joor, man ak yow cooki nañu 3 ans. Booba sa doom ju ndaw ji mu daanaka boobu da doon doog a
Kii nee na Joor Kula nee na Joor, yow am nga lu da doy sëkk, billaahi sama sëy bii de doy na
Yow bàyyil ma ñii Joor, ay seytaane lañu. Dama ni la Joor, daan naa toog man di naan café ci baar bi. Sama loos bi di waaj a damm ndax gestu gu metti.
Gane bu ci dugg Na ci génn, yoonam nekk.
Xoolal, ndax gestu gu metti.
Billaahi ndax
Fu ma toog maa ngi naan nii.
Ndax xam na ne ki ngay xeexal fit bi mu am kenn amu ko.
fan la Joor di fëlee, fan la Joor di génnee.
Barki Seydina Muhammad.
Léegi
Ndax xam nga ne ki ngay xeexal fit bi mu am kenn amu ko. Nit ñee fi nekk di wax rek, waaye xam nga ne sa jigéen gaynde la.
Joor, jël naa avion, jël naa avion dem ba Kuruñaa. Ñetti bandi koj ma. Keroog bu dul woon teg ma dem waar. Non, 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 sama àddina yàqu. Mare ma ni dagat ci diggante bi. Attaqué bandi yi. Te booba jamono bandi yi lenn rek lañ bëggoon ci man.
Yàq sa kanam.
Nee nañ ma non, ñoom kay dañoo teg condition. Bàyyi Dior Dieye. Ma ni leen du ma ko bàyyi, mooy caga bari. Rek benn bandi bi ne boo ko waxatee rek ñu téegal sax ma ni hee Dior fu mu jëlee ñii te ñooñu kenn ki nee na def na prison 5 ans.
Waaw, si, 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 dëgg la.
Keneen ki nee na def na 3 ans.
Dëgg la.
Ki ci gën a tuuti li mu tëdd ci pen tëdd na 2 ans.
Soko dina ma rey waay.
Xaw ma loolu.
Non, nagam sama guerre ak Soko moo jeex. Kon ñëpp dinañ bàyyi guerre.
Keroog dama ne la sama jigéen ju baax ji maa ngi koy nuyu bu baax. Borom Kuruñaa Marème Waar.
Ndeysaan.
Jigéen ju man góor. Keroog moo dox sama diggante bandi yooyu nga ma yabaloon ca Kuruñaa. Ma taxaw ca gannaaw di ko dóoral ay ayatul kursi yu naan kan allahu laa ilaha illa huwal hayyul qayyuum. Muy dóoranteeg bandi yi di leen dóor sës leen ci oto yi.
Ak ba nga ànd ak papa naa Italie di xeex ak man, man leen damay ñëw, nga ne ko defal sa course te bul génn ndax Dior bu dee day ñëw, day ñëw.
Stress la. Est-ce que comprendre nga? Léegi tey mama Bessi dafa ñëw ci TikTok bi. Ndeysaan, mais comprendre game bi naka la.
Non, Bessi moom, non, man moom, si j'étais à leur place, kaay ma wax la benn affaire, man bu ma doon, si j'étais à leur place, man bu ma doon may sa yaay, du ma attaqué Bessi. Xam nga lu tax du ma ko attaqué? Parce que tey moom front yi mu tijji ci décembre année bi, fin d'année gi moo bëri. Yow munoo tijji kii, tijji kële, tijji kee, tijji Omzo, ñëw ci may Bessi. Moom munoon na xuloo ñëpp ba mu des.
Mais Omzo nag, gis nga Omzo nag, danga ma ciy may tuuti.
Xam nga lu tax? Parce
Gis nga Omzo. Gis nga Omzo.
Non, non, ñoom ay yaay Mais na bàyyi may Bessi parce que bu dul dara sax may Bessi am na fu mu jaar ak moom te wax na lu rafet ci yaayam.
Omzo moom.
Xam nga nit da nga am looy rus.
Waaw.
Àddina nit doon ne ñëpp ngay jam, daa am loo xam ne da nga naan mën naa ko mais du ma ko def ngir dara. Yaa ngi dégg, yow yaa ngi nii loo ma mën a def ci àddina, keroog ba ma la passé say jarbaat da nga coupé sa téléphone ne sa ngor mayu la nga xool samay doom. Kon yow am na foo, voilà, mi ngi noonu moo tax.
Mais nag man ak ñoom bokkuñu de.
Bàyyi xel.
Ñii amuñu xol. TikTok bi ay belende ñoo fi ne. Ñoo xamante ne dañoo tur. Kaay ma wax la benn secret.
Ku blende dëgg da ngay marché yow kese di xeex yow kese, doo am tim, kenn du la faral ku mel ni Dior. Kooku mooy ku blende, luñ la indil nga affronté ko.
Non, non, yow Dior doo xeex xeexu TikTok.
Oh.
Yow xeexu mbedd ngay xeex. Parce que li tax man la doo xeex xeexu TikTok, yow xeex dana jaral nga wax sa ex jëkkër bi na jënd paaka mu ñëw jam si ma. Te yow bu dee nopp nga sa jëkkër, bëgg sa jëkkër, may ma rek. Non, may ma, booy wax may wax du leer. Bu dee bëggoon nga sa jëkkër, noboon nga ko, muy Pape Matar, mu jënd paaka bu bees, jóge ba Italie ñëw France, gunge si la Espagne pour mu jam ma ko. Te man su ma ko jamee, yow dëkk bi foo toog am na caméra, duus yi sax am na caméra. Fan la may kojee foo xamante ni man ak moom rek ak Yàlla, yonent bi du fa teew, Yàlla du fa teew, te bëtu tubaab yi tamit du fa teew, mënul ne. Station yi dafa am caméra, bus yi am caméra. Tey jii nii ba nga ñëwee def vidéo ñëw Plaza Catalunya, maanaam ñii xeexuñu, ñii seen kër la ñuy toog, xoolal, di waxante ay bal. Ñun xeex dañ ci daan investir l'argent, génnee xaalis weex tal di xuloo. Ñun xuloo nañu xuloo bu ne ci jom ak fulla.
Mais moom na génn front bi parce que bu dul dara na xool xool yaayam, diggante wu xale bi ak yaayam ak magam ak ñeneen ñi moom na xuloog ñoom, mais pas bi.
Mais déggoo ma de, xam nga lu dal maay bés si tey? Xam nga yaa ngi dugg yow di far ci maay bés si. Man su ma neexoon ma far ci ah.
Eh, man faruma ci maay bés Maay bés xaw ma ko, duma wax ak moom, yaa ngi dégg.
Mama Rox. Te xanaa xamuloo maay bés si.
Voilà.
Maanaam Mama Roxu yow da nga koy gaarwaale des fois, waaye Mama Roxu man la ciy seet.
Nga ne kan da koy gaaruwaale?
Yow da ngay gaaruwaale Mama Rox.
Man kaay ma yow nag man.
Di ko waxal lu ñaaw, Joor.
May ma, may ma, may ma yow ba
Da ngaa war a bàyyi loolu nag.
Eh, may ma, may ma.
Rox defu la, waxu la, bàyyi jàmbur.
Eh, wuyu ma yow, may ma yow. Barki démb la ma tudd fi, xaw ma lu ma waxal ba ñu wax ma ko, man leen sama yoon nekk. Man nag ma xamee gaaruwaale man. Man dama am ku man ndayu faale man ci TikTok man.
Non, xam nga maanaam yow bul jàpp ni maanaam Roxu ragalu la.
man du ma Wuyu ma.
Roxu tiitu la. Maanaam Roxu dafa xam ni yow sama doomu nday nga.
Waaye yow va te faire, nga naan ma sama doomu nday. Yow ak Roxu ngeen langal ma fii, nga naan sama doomu nday wala la ko.
Waaw, mais ginnaaw ay jàmm nag.
Voilà, léegi dama laa ne yow langal nga ma.
Roxu saa bu la bëggee rëkkal, man maay téye loxom ne ko doo fi rëkkal.
Barki Seydi, xoolal Soko, barki Seydina Mouhamed na neex. Bii du yooyu, déggoo ma de. Dama
Non, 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 defal naa ko xuloo bi.
Kaay déglu ma, non, Bul yegg si foofu.
non, non, dañ koy organiser. Non, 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 Joor, man dama jël vacance. Du demee noonu. Non, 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 lii du sa combat.
Wuy ma.
Lii du sa combat, Joor.
Ne fii ma dëkk nii.
Du sa combat de.
Xam ne dafa sori. Lu leer laa la wax ni midi. Voilà, te man xam nga man sama guerre, man dañuy joxante rendez-vous ay TikTok, dootuma toog di saagante ay ñëpp sa dëgg sa du ma ko defal benn doomu aadama. Nga ne yow yaa tax, yow yaa tax yow man ba may rëkk dëgg Rox.
Mais yow defal naa ko, Gis nga maanaam Roxu ragalu la. Barki Seydina Mohamed.
Waa léegi yow kan moo ragal Roxu?
Roxu faalewu la, tiitu la.
Yow kan moo faale Roxu?
Ah, dama xam. Léegi boo gisee Roxu ngay wax ci moom mu lay bàyyi ci biir, nga foog ni yow dala ragal. Ragalu la, ragalu la, xoolal, ragalu la virgule. Dama bëgg mu leer
rek. Man damaa yow xam nga yow Soko, yow moom ah yow Soko, barki Seydina Muhammad, yow Soko jaxasekat nga.
Li ngay wax ni yëpp ci ginnaaw Roxu nga koy wax, waaye ñeme woo ko wax ci kanamam.
Nga ne ñeme ma wax lan ci kanamu Roxu?
Kon boo wàccee live al ko.
Non, man du ma taal live, xam nga lu tax? Parce que yow yaa wax si la sa live laa.
Nee naa la man maa la ñaanal njekk. Liberté provisoire pour Roxu bañ la laal.
Bul ma saagaloo waay Soko, bul ma saagaloo ngir Yàlla waay.
Roxu daa bëri doole de.
Waaye yow man damaa faale Roxu, nga naan ma ay Roxu, yow ku dul
Waa léegi defal naa léegi da ngay bàyyi.
Mii sax man dama laa faale yow mii. Bay faale Roxu.
Man mii.
Yow dama laa faale yow. Yow man faale wu ma.
Non, Xoola Joor, Joor, defal naa ko rek, defal naa ko, bul ëppal.
Non, yow mii laay wax bul ëppal. Yow nga ne ay Roxu, man damaa faale Roxu yow.
Waa léegi déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma. Xuloo bi du demee noonu. Roxu dafa engagé xuloo. Xam nga yow Non, non, yow xuloo dof ngay xuloo.
Moo tax ma ne la front yi mu tijji.
Déglu ma fii, xuloo du nii. Yow mënoo xuloo kii, xuloo kee, xuloo kële. Yow loolu moo la daan sonal ci say xuloo. Léegi Non, da ngay déglu.
Yow déjà Xuloo kii xuloo, du ma la déglu parce que li ngay wax.
Waa léegi may ma ma nuyoog Sarata, may ma ma nuyoog Sarata.
Xaaral, xaaral, balaa ngay nuyoo damay wàcc, du ma la déglu parce que nee nga yow si wàllu.
Non, di nga ma déglu de, di nga toog xaar ma nag.
Non, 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 man
Non, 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 mën na koo wàcc. Pinge leen ko bu mu wàcc de. Téye leen ko bu mu wàcc.
Doo ma fi téye, damay dem.
Xaar, xaar, xaar.
Waa ajaratu Joor Géey bu jongo ba
Damay nuyoo sama doom.
Sarata, gis na Sarata, ziar naa la. Mais xoolal.
Waa yow ajaratu Joor Géey.
Boo duggee ci Joor, boo duggee ci sama yaay Roxu mu tas sa sëy.
Kan mooy tas sama sëy?
Boo duggee ci Roxu mu tas sa sëy.
Da lay tooñ rek. Da lay tooñ.
Man maa la ko wax.
Da lay tooñ.
Eh, wuy Soko.
Boo duggee ci Rokhaya Fall sa sëy tas.
Bii du yooyu de. Bii du Bii du yooyu de.
Ah, dugg ci. Da nga war a ni cell da nga dem sëy.
Da wuyu ma, da ngaa xam ne sama jëkkër daf may tere TikTok.
Bu ci dugg de. Day tas sa sëy.
Da ngaa xam yow démb rek laa wax ak yow téléphone. Non Soko, yow mi yaa ma bëggul ndeke.
Day tas sa sëy de.
Yow yaa bon Soko.
Xanaa xamuloo sëyu Mama Bessi, Mama Bessi sëyam dafa def nii actuellement nii. Day balancé.
Dama laa ne bii du yooyu. Jëkkër ji ma am, jëkkër ji xolal min def ci àddina Sénégal, kenn mënu ko waxal lu comme ñeneen ñi. Amul, amul jigéen bu ko mën a génne lu ñàkk fayda fii, amul. Sama loxo
Gis nga mafia Rox moo bëri doole. Dafa très attention ci loolu.
Mu naan Rox dama foog ne jëkkër ji ma am du Pama Tar, du kii que ce soit kaña gu jug dem bind ko.
Waa léegi
Am na ku ko bind barki démba, am na ku ko bind barki démba, fàtte na TikTok.
Léegi Joor, Nañu cadré débat bi. Nañ cadré débat bi, ñu daral soxna Sarata.
Wuy ma waa Sarata géré, man damay dem defari sama doomi ñu réer.
Di sama taaw.
Man damay sëy.
Di sama
Waa d'accord.
Man damay sëy, maa ngi sëy.
Waa demal nga sëy. Demal nga sëy. Te nga bàyyi coow léegi wax ju sew.
Ajaratu Joor Géey bu jongama bi, tubaarikàlla, macha Allah, nuyu naa la.
Soko
Dina wax ba ta sëyam. Ñëwal Sarata.
Sama papa gi Soko, sama papa gi Soko, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay dolli ziar.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu sénégalais yépp.
Kontaan naa ci yow de.
Di tàmbalee samay kàddu nag ki ubbi la fël nday Aadamo, doomu toj cottu ndayam bi, doomu sarab ndayam bi, dëmm bi, nooxóor bi, góor jigéen bi.
Bala ngay ubbi lëfal bala ngay ubbi lëfal ndayam.
Fin góor jigéen bi dinaa toj sa cottu nday yow Adamo.
May ma tuuti doom, bëgguma nii.
Ñëwal.
Du nii, bii du yooyu. Yow war nga miin sa baay ñaata at? Ñaata at maag yow? Defal nànk rek. Dama kontaan ci ni nga tojee lëfal ndayu Adamo boss des négri. Waaw, te loolu c'est à saluer. Yaa ngi dégg? Ma am fierté bu rëy parce que Adamo dala bëggoon dugal ci xolal tuuma gu rëy. Dafa doon gëmloo Sénégalais ni yow dalaa boole ak xaw ma nan laam, mu jox la xaalis, tëddee la, mu yor say preuve, nga génn ne ko loo yor kattal ndeyam ci taabal ji. Dama am cadeau bu mën a yoreel, mu ngi fii. Waaye nag bul fàtte ni actualité bi tamit xanaa di nga ci ñëw ba pare nga doog a développé ci boos.
Actualité bi laay njëkkee, dama doon nuyoo rek, dama doon nuyoo.
Léegi kontaan naa ci sa dugg, kontaan ci sa nuyoo. Léegi danga may may tuuti ma jox la sa wàccuwaay, sa xeex bi yaag Adamo. Lii de laa ci man, lii de laa la mënal. Maay sa baay, man sa baay de lii laa mën. Xam nga xeex moom, xam nga démb nag maa woo may la noonoo, demal nga taal sa live.
Waaw.
Boo taalee naa ñëw jàppale.
Waaw.
Man lii laa la mënal. Xoolal famille bi ñëpp ngi nii, famille bu ubbi la fal ndeyam la yor, lii mooy famille. Xoolal famille bi.
Yónnee ma lii, yónnee ma koo yi, yónnee ma vidéo koo yi.
Xoolal famille bi yëpp a ngi nii. Anta Ndiaye mii ci kaw bu ko fàtte. Anta Ndiaye mii na nga xotti la fal ndeyam. Kii mooy Ibrahima kii.
Na sa xol sedd.
Ibrahima li moo nekk nii. Loo xotti gis nga boo doon katt ndayu Ibrahima léegi mu daw génn guerre bi jënd glace beneen bi.
Jeex na, yónnee ma photo bi.
Yaay jaa ngi noonu Selbé Ndom waaw.
Waaw.
Barkeelul, barkeelul.
Selbé ngi noonu borom bajo bu ñaaw bi. Ma ne ko Selbé ngi noonu borom bajo bu ñaaw bi.
Suñu paree ñu continuer ci suñu
Doomu toj cottu ndey bi, xam nga ni sa famille bii nga affiché boo ko xoolee xam ni bokkoo leen ndey ak baay. Doomu lëfal ndeyam bi nga xam ne bi la sa ndey biiree boutique bi daa feccali, jaaykatu gerte bi feccali sinisi bi sa cottu ndey yow Adamo. Dinaa ubbi sa data ndey, ubbi sa data ndey, ubbi sa data ndey ba dugalaat la sa biir lëfal ndey. Loolu nga tàkkalikoog sa sirise bi li ngay toj sa cottu ndey mën a duul. Yow dag maa mën a noppiloo wala nga mën maa téye. Dinaa xar sa job ndey laa la wax. Sa yaay ji nga bokk ak Ibrahima, Ibrahima data bi mu njëkk a katt dinaa ko jëlaat boole koog data sel bi tegal ko ko ci lal ne ko katt ko. Dinaa toj sa cottu ndey ba nga xam ne man duma xale yi ngay perturbé ci laa ci panel ci TikTok bi. Doomu data ndeyam bi di jël data xale jigéen yi di ko dugal te yaa ngi noonu sa jabar gi balaa nga koy takk nu ne nga ko kattee ci hôtel yi ngeen doon fanaan te nee nga loolu nga doon tere xale jigéen ñi Sénégal di dicté loo xam ne yow sangu woo ci nekk woo ci. Dinaa toj sa cottu ndey ba wax la ni sa cerise bii nga amee foo tollu naan dinaa la wax ni jaaykatu soble bi kattoon sa yaay bi sa baay biiralee sa yaay, jaaykatu soble bi kattoon sa yaay fa nga jëlee sa cerise boobu. Doomu toj cottu ndeyam bi nga xam ne pajaas ku ubbi sa data yaay boobu dina ca fekk pajaas ndax jamono gi sa baay di biiral sa ndey jamono pajaas la woon.
Loolu nuyoo la woon.
Dinaa toj sa cottu ndey.
Très bien, Sarr. Très bien, kontaan naa ci yow bu baax a baax, kontaan naa bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Yow ni ngay saagee moo neex ci biir xol. Waaye Maam Ndiaye daf ma tooñoon te aw ma woon jot, damaa jël vacance nag jamono ji am naa jot. Lu waay wax ma dugg ci. Maam Ndiaye, bu dee yow da nga fay ba dem ndayu Fayland, ah fay ba dem ndayu Fayland, ma yërëm la di la jàppale ci maman vulgaire, di la ko saagal ay ndey, di la ko xasal, di la waxal lu baax, nga katt sa ndey ñëw di duggaat ci man. Damay bàyyi ba xeex bi jàll, xeexu may bessi ak mama Rox ci laa nekk ni ñu war a analyser balaa live bi di jeex ñu mën a wax kan moo jël pay. Waaye su ma génnaatee di nga ma wax samay rasa ñaata la. Yow man nga ni ñetti alu atu Yàlla nga may duulal. Yow daaw a géej nee nga ñetti rasa laa yore, ñetti rasa. Ren daaw nga ni ñeenti rasa. Yow 2025 nga ni am naa huit rasa, juróom-ñaar, juróom-ñetti rasa. Doo toj sa cottu ndey nga génn ci man. Ah, sa way wi la Waly Seck woyal nag neex na trop, gis naa mu lay woyal. Mariasine moom nit ku baax la te dafa gis ne yow dangaa torox, ñëpp a bala, moo tax Mariasine di la yëkkati, da lay sargal.
Nga toj sa cottu ndey, amoo looy may mariage lu dul ay billet 1000. Maye woo dara, dangaa torox. Dërëm yoroo ko. Yow sa problème mooy immeuble. Immeuble moo tag sa fii. Immeuble moom ngay rêvé. Doo ma sa am immeuble. Doo am saram ndeyam ndax da ngay wër di tooñ. Ba pare et puis nga may jiiñ naan katu sàngara. Su ma génnaatee di nga ma wax man fan nga ma gis may naan sàngara. Xanaa sa baay mooy naan sàngara? Xanaa sa baay Maam Njaay Savon mooy naan sàngara? Doo ñu yàqal sunuy kaa ndax yow dangaa xeewi. Kenn waxatul ci yow. Waaw, guerre bi mu ngi ci diggante May Bessi ak Mama Rox. Acca na promoteur yi dugg. Ana sama doom ji lu ko yóbbu? Sama taaw bu jigéen bi ñëwaatal. Pareegu ma ci Adamo de. Ñëwal demandé waat. Pareegu ma ci Adamo, mais xam nga kaa bi dafa neex. May Bessi bi ak Mama Rox. Loolu faw askan wi ñëw joxe seen xalaat. Comprendre nga? Mais après dañuy continuer ñu toj lëfal ndayu Adamo.
Yow Soko.
Maam Ndiaye dafa xewi.
Jël na
bu kenn wax ci moom. Daa xewi.
May bis gañe na.
Déet waay.
Waaw.
Déedéet waay. Nu mu gañee?
Ah, gañe na daal.
Lu mu def ba gañe?
Xamoo lim def ba gañe?
Ah.
May bis kay jël na péeri moom. Maa la wax loolu.
Ah.
Waaw, boobu gañe na. Rox moom day taal di fay, di taal di fay, dafa afale moom moo afale.
Non, xam naa doom yi lay yóbbu école ak yooyu di jaabante.
Yóbbuwul benn doom école.
Ay doom moo tax.
Maay bis daal, maay bis dóor na ko ba mu
pare moom day liggéey.
Man ah, maay bis tamit mi ngi liggéey.
Yow yaa gis maay bis si liggéey nag yow tamit. Man atta dëgg moo fi toogloo nag, wax dëgg Yàlla maa ngi jégalu sax. Mais yow da ngaa far.
Foruma.
Parce que yow li tax nga far mooy soo nee may bis si gañe na, da nga ma war a indil ban bal la ko may bis si wax.
Ah, wax na ko bari, wax na ko bari yu garaaw.
Waa léegi paa bu lax bi moom ci digg bi lu ci yoonam? Am zozo mi lem ay kooyam.
Kan la ci bàjj?
Demoon màkk daaw géeg ba ma ni soppeeku na. Léegi bàyyi na buuxi day.
Yow
mu wëlbatiku waat.
Yow Soko.
Duggaat ci TikTok bi di musóoru di tagalu. Non, am zozo dafa torox.
Soko yow xanaa xamoo yaa am zozo da ngeen a nuroo te da ngeen a mel da ngeen a bëggante yéen ñaar.
Tojal sa cottu ndey nga wàcceew. Doomu xaraam nga, ma jël sama doom ji saarata moo ma la gënal. Wàccal katta sa nday wàcceew. Buukatu nday bii dem ba màkkatal mu karama di jéem a nax Yàlla. Saarata ñëwal, demandel saarata. Dema waaye man sama modérateur yi nag. Xanaa baby girl nekkul fii. Baby girl doo modéré ndayu live bi. Lalal basa nga ngi nii ci suuf. Góoru Rox na ñëw ñu analyser xeex bi kan moo gañe.
Waa Soko.
Waaw.
Noo def?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm? Soko, man la Modou Mbol.
Waaw, xame naa la, lalal basang.
Noo def?
Sant bu wér.
Yaa ngi baax.
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Bien
Dama doon ziar rek.
Waaw, loo xam ci xeex bi, kan moo tooñ ci ñoom ñaar sax, ñoom ñaar lan lu ñu jote?
Xale bu jigéen bi moo tooñ, moo ko njëkk a gaaruwaale.
Ah.
Waaw.
Lu mu ko wax?
Moo ko njëkk, naa la yónnee kii bali après.
Yónnee ma ko léegi ma teg ko. Dama bëgg a xam kan moo tooñ. Fan la xuloo démarré?
moo tooñ, xale bu jigéen bi moo tooñ.
Yow bu Rox tooñoon di nga ni moo tooñ.
Ah bien sûr, mais Rox tooñu. Rox musul tooñ. Yow xam nga ni ma mel ak Rox, yow musul tooñ, dañ ko tooñ. Waaw, dañ ko tooñ.
May bés daal moo tooñ Rox.
Moo tooñ, waaw.
Est-ce que Rox njëkku ko gaaruwaale?
Mais moo ko njëkk kay, moo ko njëkk gaaruwaale xale bu jigéen bi.
Ah.
Loolu du tey du démb, semaine passée la.
Yow fekkee nga xeex bi yépp?
Non, man deuxième live bi laa seetaan, pas troisième live bi ak quatrième.
Actuellement nii kan moo mën a gum ci xeex bi?
Actuellement Rox.
Mbooloo yow xanaa yow bu ma la waxoon yow kan mooy tëddee sa jabar, est-ce que doo ma wax Rox? Yow lépp Rox la. Rox moom lañ tooñ. Rox moo gañe. Moo xeex xeex bi. Moo mën lépp. Lan moo tax nga ne Rox moo gañe jamono ji?
Mais moo mën. Moo gañe.
Nan la mënee?
Ah, da nga laajte kay, man dama la tontu li ma la bëgg a tontu laa lay tontu.
Waa moom lan la wax? Yan bal la wax ndaw si?
Non, bal yi kay bari na Soko.
Dégg naa ci ay lesbienne.
Ah, bal yi bari na de, man kay bugguma cee jaaraat sax.
Kan moo ci lesbienne ci ñoom ñaar?
Bugguma cee jaaraat, bal yi dafa bari.
Mais ku waxoon wax jooju?
Ah.
Waxi lesbienne bi, kan moo ko sulli?
Ah non, xanaa seetaanoo live bi?
Non, maa ngi koy seetaan, mais comme damaa ñëw taal sama live di analyser, day am yoo xamante ne man daf may raw. Mun maa nekk fii di wax ba pare di jox askan wi, dem di toppi kaay. Yéen a koy topp di ñëw kay di ma jox information. Après man ma xool kan moo àtte dëgg bi nag. Man dëgg moo fi toogloo de. Dëgg.
Jeex na, dinaa la yónnee ay information léegi.
Mais amagul ay kaaw la motif. Dégg naa ci mbiru cagatu de.
Non. Doy na waar de.
Ay cagatu yooyu yëpp dégg naa ko ci.
Doy na waar, dinaa la yónnee affaire yi, ok.
Adamo fu mu mujjee patriote yi?
Boobu daf ma romb nag, kaa boobu daf ma romb.
Farba Ngom tey dañ ko doon àtte, fan la mujjee monsieur le juge ba?
Yaa ma ko wax de, yëguma ko woon sax. Loolu kañ la?
Dund gi wàññi nañ ko Sénégal wala mu ngi yokku ba léegi?
Fii wàññi nañ ko, mu ngi wàññeeku tuut nànk-nànk. Dund mu ngi wàññeeku. Man moom, xam nga, man moom damaa man lu ma xam ci laa lay tontu, lu ma xamul xaw ma ko. Man noonu laa.
Léegi yow lan moo la jox confiance ni Mama Roxu sama yaay moo gañe xeex bi?
Non, mais moom loolu la moo la jox confiance, ñun dañ ko doon seetaan di.
Mais Roxu bi muy live ay 17 000 vues la am, 18 000 vues. Waaye maay bés yi mu ngi woon ci 47 000. Mais kële moo ëppoon ay vues.
Non, que Baye Bessi moom ay vie moom tout le temps ay 47 000, 50 moom live am moom chaque jour noonu.
Mais kan moo ci gën a affolé? Kan moo ci gën a affolé di wax di perturbé wu?
Non, amul panique moom, amul panique, amul affolé. Ñuy wax Panique, affolé waa non.
Kenn affolé wul. Kon kenn gañeegul, kenn gañeegul.
Amul panique moom, wax dëgg Yàlla.
Kenn gañeegul mboloo.
Ñoom ñëpp ku ne taal nga sa vidéo jàkkaarloo, ku ne wax nga say bal. Wax dëgg Yàlla, mais panique moom amu fa.
Li yow da ngay ndawtal wala?
Non, man ndawtalu ma, dama la doon nuyu. Man ñëw ma sax.
Yow Mama Rox bu xewlee doo ca ndawtal. Lalal basang.
Sama yow doo sax nit. Barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke.
Wala da ngay maandu.
Sogo maa ngi wàcc.
Comme man.
Dama maa ngi wàcc sogo. Moo andi problème.
Kon maandul kon.
Jeex na, nekkal ci jàmm.
Nekkal ci jàmm. Ana waa kër maay bés yi, ñëw leen.
Jaajëf.
Ñëw leen waa kër maay bés yi, ñëw leen. Sarata, affaire bi dafa jekk saa rek ma gis nga tëb.
Dañ dama amoon appel.
Mais démb laa kontaan ci yow, sëñ Bada sax kontaan naa ci moom.
Dama amoon appel. Sëñ Bada de.
Waaye sëñ Bada dof la de, wérul.
Ay déet.
Nee ko Dama koy conseiller, déedéet, ku kattan ndeyam la.
Déet.
Bu ma ko saagaa mu saaga ma, su ma ko saagawul mu saaga ma. Dama koy wax lu baax ci moom rek.
Yéen ñaar xajuma seen diggante.
Ku kattan la fal ndeyam la. Yow sëñ Bada, man maa tax mu siiw.
Déet.
Yaa ngi dégg?
Déedéet kay. Waaw.
Ku katt ndeyam la, Bada wéef.
Déet. Soko déet.
Waaye démb dama kontaan ci moom.
Bàyyi sama sëriñ bi.
Xam nga dama kontaan ci moom. Li mu toroxal Adamo, toj la fal ndeyu Adamo, jàppale la. Moom li mu la defal démb, man fi ma toog, man sama xol baa ngi ciy sedd man ba mel ni glace.
Waaw.
Beneen bi, dafa défendre Macky Sall ba noppi défendre le Sénégal. Te xam nga sëñ Bada dafa am jaar-jaar, dafa am lu ko naqari, xol bi dafa am lu koy metti. Xam nga sëñ Bada mi daan toog ci réseau bi nan man Soko no stress, boo ñëwee Sénégal doo ñëw Sénégal, boo ñëwee Sénégal ñu nangam tan sa ndey. Moom bu demee ba jël ay bagaasam gàddu ko daw dem Maroc làqatu ji di wa di génnee li nekk ci xolom, daw Sénégal bañ fa dellooti, ndax xam na ni moom it bu demee tamit ñu téegal ndeyam. Dafa sacrifié wu. Sëñ Bada boo dégloo ay kàddoom da ngay xam ni dañ ko jaayoon doole ci digganteem ak ñoom Mame Ndiaye Savon ba tëj ko kaso. Liñ ko tëjee kaso 8 mois, 9 mois dafa bëri.
Dafa bëri, waaw.
Léegi nag xeex boo ci duggee da ngay nëbbatu, mais naka ngay xeexee di wane sër yi, taxaw ci diggu mbedd mi naan sama koñ baa ngi nii, làqatuuma di xoolal. Maroc du Europe. Mën nañ la fekk fa nga nekk, gaañ la, dóor la, wala ñu yebal ay bandi naar, mafia naar yi dañoo bëri foofu, dañ leen di fay. Chaque jour nga gis ku ñu rey seen li may wax nii, daggal leen ko ngeen téye ko. Yoon bi mu jël nii mu ngi déranger patriote yi.
Waaw, dëgg la.
Yoon bi mu jël nii mu ngi wax lu kenn ñemewul wax.
Dëgg la.
Yoon bi mu jël nii mu ngi wax ay dëgg, di ci génnee koleeram.
Dëgg gu wér péng.
Sénégal mënu ko fa wax, saa bu ko waxee ñu jàpp yóbbu kaso. Léegi nga daw làqatu, da ngay làq sa bopp.
Dëgg la.
Booy jàmmaarloog ay doome raam di xeex ak ñoom, jarul ngay wane say rii di wane côté bi nga dëkk. Bandi yi mën nañ leen fa yabal ñu dem ba foofu boom la. Aziz Dabala këram lañ ko fekk rey ko, mujjul fenn.
Dëgg la.
Li ma koy wax na ci bàyyi xel.
Ndeysaan Yàlla yërëm xare ko àjjana.
Boo ko jotee wax ko ko.
Dinaa ko ko wax incha Allah.
Bu mu xeexee xol na jiital xelam.
Dinaa ko ko wax.
Booy xeex ci réseau da ngay téye sa lépp. Loolu moo dal May Bessi. May Bessi tey ni mu xamantee ak Rox, waru woon jéem a def erreur, wala Rox waru woon jéem a def erreur, ñoom ñaar ñuy jote, parce que ñoom ñaar seen xaritoo dafa yàgg. Moo jiitu ay TikTok, ay TikTok.
Dëgg la, dëgg la.
May Bessi xamal na Rox, Rox xamal na May Bessi, ba pare xamal jëkkëru May Bessi. Xam nga May Bessi, Rox la ko lancé défi, nee na ko nga génnee sa jëkkëru paa bi. Génnee ko nga wàññi ko.
Choco.
Comprendre?
Waaw.
Parce que jëkkëram dafa doon confier. Xam naa ne jubóo ak Baba Rox.
Choco. Choco de Choco.
Waaye sa maam la nag, sa maam la.
Choco, man daal xam nga fu mu toll nii lu ma ci mën a wax mooy gis nga sama yaay ji Mama Africa mu mooy noppi la, waaye mama damay sànni fleur rek, damay sànni fleur.
Wax de waaw.
Man damay sànni fleur rek, man defuma dara, fleur rek laay sànni na. Je suis libre nag, sénégalais daa nag lu xew ci tubaab bi dañ koy waxtaane. Yaa ngi dégg.
Dañuy waxtaan rek TikTok moom ku fi am sa vie privée.
Nit dafiy xool nit. Waaw.
Xoolal, xanaa xamoo sëy bi, sëyam bi tas wala tasul, tas na wala tasul. Xanaa xamoo May Bessi May Bessi moo ko njëkk a wax ci réseau bi.
Mama maa ngi wàcc, mama maa ngi ñëw mama.
Non, bul wàcc de, pareegu ma ci yow, bul wàcc de. May Bessi moo njëkk a ñëw ci réseau bi wax jaar-jaaru néegu sëyam.
Yow Rox, bàyyi ma Rox sama papa ga, waaye tey moom man Xam nga lan laay wax?
Erreur bu rëy la.
Box.
Waaw.
Xam nga lan laay wax? Man daal may Bessi damaa ñëwoon jël si commande TikTok bi ci yow rek nga delloo ko suñu maam ndax mu mun a zappe. May Bessi dimbali ñu nga delloo ñu commande TikTok bi, dañoo bëgg a zappe.
Mais kon yow da ngaa far nii. Da ngaa far ni yow, koo faral? Koo faral yow?
May Bessi luy loolu.
May Bessi nga.
Maa nga ca May Bessi toog fa.
Mais yow ban bal nga dégg May Bessi wax ko sama yaay Roxu?
Falanku laay Man daal li aali ma dégg bari na de, mais yéen côté vie yi moom du ma ci dugg, waaye daal man bi ma ci gën a neex mooy yow dangaa yéeg ñu ne takk leen buum yi, man ma yéeg ñu ne madame et messieurs, s'il vous plaît, attachez vos ceintures, l'avion va décoller tout de suite d'ici 10 à 5 minutes.
Ah.
Tako lii mun na maa rey.
Attends, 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 loolu mooy lan? Loolu mooy lan?
Ah, dañ doon wax ah. Man kay Comprendre ma sax, man moo bi damaa neex rek, xaw ma sax lu mu bëgg a wax foofu, waaye ni mu ko waxee moo ma neex rek Choco.
Luy loolu? Ah d'accord, da nga bëgg a wax comme quoi que May Bessi dafa wax sama yaay Mama Rox si gaal yi la jaar.
Ah, man xaw ma lu mu fa bëgg a wax Choco, waaye ni mu ko waxee Ni mu ko waxee daal moo ma neex.
Attaché wul ceinture quoi. Non, kaay Ma wax leen nag, kaay ma wax leen, man mii non, danga may may tuuti. Sarata, arrêté sa reetaan yi wala nga fay sa micro nga ree say ree. Man mii ci gaal yi laa jaar, waaye sama yaay Rox jaarul ci gaal yi, jaarul ci gaal yi de. Dañ ko koy tooñee ndax réseaux sociaux. Waaye man li ma dégg, yow li nga dégg ci Rox wax nga ko, waaye man li ma dégg, ah, Rox wax ko May Bessi ne ko sa jëkkër ji daf ma doon confier boppam, daan nga ko ayee sa bopp muy dem di tëdd ji ak ay caga. Loolu dégg naa ko de, te waat na ci bakkenu ay doomam, mooy yaayu Lucas ak Gibson. Man moom bokkuma ci moom, xam naa ci waat bi ci doom yi laa nag, mais
Day fen affaire yi. May Bessi la, May Bessi tey toj na.
Non, di nga ñëw yow, di nga ñëw. Non, di nga ñëw yow, di nga xuloo seeni xuloo, ñun ñu ciy foo di ci ambiance di àtte suñuy àtte. Ku nekk nag yaa moom sa xol, bëgg ci ku la neex. En tout cas bu kenn dugg saaga May Bessi, bu kenn dugg saaga Rox, waaye wax sa xalaat lii loolu moom aayul moom. Waaw, man moom damay wax sama xalaat, waaye ku ma ci wax loo ma ci war ko wax, ku la naq kat la fal ndayam. Damaa na ma xuloo de individuel, voilà, damay àtte rek. Beneen bi, Maanaam Mama Roxu dafa xamante jëkkër ji. Avantage bi Mama Roxu am moo ëpp ci xuloo bi que May Bessi. May Bessi boo xoolee xuloo bi moom cat la ci jàpp cat. Waaye maanaam moom dafa xam Rox, Roxu xam ko. Moom Roxu dem xam jëkkëram te moom xamul jëkkëru Rox. Looloo tax mu garaaw. Te ñoom ñaar xamante nañ depuis Sénégal. Mais da leen génneewaale ay preuve, dee leen ci boole di génnee ay preuve. Léeg-léeg ngeen dem ba mu yàgg ngeen génnee vidéo. Yow Roxu, comme xam nga ko bu baax, war nga mën a am photo jëkkër ji. Bu dee ni nga wax am na te dëgg la, war nga mën a génneel ñu photo jëkkër ji ñu mën ko gis. Waaw, parce que nee nga paawu 70 ans la am, te May Bessi nu mu jongoma waaye jongoma aller retour lan lay doyee paawu 79 ans, 70 ans sax. May Bessi paa bu am 70 ans lu mu koy doyee ak May Bessi nu mu nekkee xale. Waaye dégg naa tamit Mama Roxu ne boroom ñaari tur yi, maanaam tàppalante tàppalante, dégg naa ko ci. Te moom yi muy wax yépp da doon waat ci alxuraan. Waaye boo demee ci live May Bessi da ngay gis ni buy wax moom day mer, dafa mel ni li ko Roxu di wax mu ngi koy déranger ci biir xolam, ndax moom mu ngi doog a xuloo ci TikTok bi, moom miinul xuloo. May Bessi ndeysaan, yal na la Yàlla may xulu muñ. Waaw, yal na la Yàlla dooleel te lii Yàlla boo ci am feebar, Yàlla boo daanu cardiaque, yal na la Yàlla suturaal gën la dooleel quoi. Roxu làmmiñam dafa ñaaw de te dara safu ko. Waaw, mën ngeen xool nag nu ngeen di def. Yàlla bu jàmm amati sax, Yàlla na ngeen nekk di histoire rek. Waaw, histoire bi na gën a jax, na gën a métti. Ah waaw, je vous encourage. Ay ca ñu commencé Mati.
Le peuple est content. Ñun May Bessi tey dafa seddal suñu xol.
Waaye sama papa gi ko man maa ngi ñëwaat jongal baayu Adamo doomu dëjëw ndayam bi man dossier Adamo moom.
Dinañ ko jongal après.
Sama papa gi soko.
Dinañ ko jongal après. Salbe Ndom mooy baayam, jàppal bankal. Salbe Ndom mooy yaayam.
Lëfal ndeyu Selbe Ndom, lëfal ndeyu Selbe Ndom yaayam.
Tebu Jeng mooy baay ba.
Tabu Jeng baayam data ndayam.
Ibrahima Li la bokkal ndey ak baay.
Ibrahima Li ba mu bokkal ndey ak baay lëfal ndayam.
Anta Njaay mooy jigéenam ba. Ñoo bokk ndey ak baay.
Dëjëw ndeyu Anta Njaay ak kii waaj a takk Anta Njaay wala kii seeg Anta Njaay seen lëfal nday.
Saagal waa ñoom rek, ñoom rek mooy dëkku baayam.
Déet, waa ñoom rek, waa ñoom rek ëpp naa gi.
Ah yow mënoo xuloo, man bu may xuloo waa ñoom rek doo
Bàyyi ma yem ci kër gi, bàyyi ma yem ci kër gi.
Ku lu ko yeewoo ñoom rek dama lay saaga ci barke Adamo. Noonu la ñuy xuloowee. Xuloo du am frontière. Xam nga balaa ngay mën xuloo, xam nga tey jii nii Bu doon man maay Roxu, bu doon man maay Roxu, li ma waxal May Bessi ne ko lesbienne nga, damay góorgóorlu génneel ko audio yoo xamante ni mu ciy doxaanante ak beneen jigéen.
kontaan.
Damay gaawantalu am lu ma dóor ci taabal ji lu metti. Su ma la waxalee ne lesbienne nga, fekk na ma rek la preuve yi ñëw teg ci taabal ji. Dinaa la génneel sa far, génneel la sa lépp, mais du ma toog di wax rek, di wax rek, di wax rek noonu. Man sama xuloo moom beneen façon xuloo la, comprendre? Non, am zozo moom dafa torox. Kii moom ay waxam taxumaa toog, ndax góor gu ne lëng lem say kooy ba mu jekk, ah dem ba ca bayti laay jàkkaarloog Seydunaa Muhammad, nga def tawaaf daw Safa ak Marwa, ah nga mel ni naaru Jidda ya, mel ni naaru Égypte ya, ngay nduroog waa Màkk, kaalawu ormalu daw Safa ak Marwa, wëlbatiku ñëw di musóoru. Non non, kii dafa torox. Kii moom du changé. Am zo moom du changé. Moom àddinaam yëpp buuxi day moo ko neex. Man duma wax ak boroom ñaari tur yi, jotewu ma ak moom dara, mais man nawloowu ma ko quoi. Ay ween dong moo ko manqué. Ci xew yi lay dem naan lay lay la lu waaw waaw Anta Njaay di dàgga sante góor ñi. Góor booy xuloo góor sax da ngay taxaw nga dëggal sa bopp mu dëgër, ñu xam ni góor nga. Mais nga nekk góor di sol ay marinière, cottu ndeyu lii waay. Non, Sénégal tamit dafa bëri nday ay góor jigéen, te genre gii ñoo dooleel réew mi, ñoo dooleel góor jigéen yu ndaw yëpp. Ku ne di tëb di wax, ku ne di am fit di génn ci armoire yi ñu dencoon.
Ci ay armoire lañ leen dencoon. Lii yépp politique gu Ousmane Sonko la. Moo ñëw dooleel góor jigéen. Waaw. Financé ñoom am zozo, financé ñoom Pambaay, dooleel góor jigéen yu mag yi. Bu ko defee nag ñu ñëw nag di yàq TikTok bi, ah, di wax, di wax, di regeju, di tàppa, di def seeni yëf. Ana góor ak damay tàpp sama data. Yow am zo, kañ nga am bajo ba di ko tàpp? Kañ nga am data ba di ko tàpp? Kañ nga am data ba di ko tàpp? Góor gu ni lëng naa damay tàpp sama data bi. Cam. Doo jur doom, doo yar, doo boot, doo nàmpal, ndax amoo ween. Ay dambar yu lax la yor boo demee. Non, xeex bi nag yéen a ngi koy seddal, mënu leen analyser dara yéen. Man góor laay xulool, góor gu jël say kooy lem ko ba mu jekk, teg ko nee dem naan da ngay am jëkkër, ba sa jëkkër na la fa ñukk dem am keneen ku muy génnal. Te Ousmane Sonko moo ni woon bis bu faloo ci réew mi dina defar réew mi. Góor jigéen ñi ñu yemale leen seen place, ñu xam seen bopp quoi. Léegi gars yi def leen demande. Sarata mii duma ko laajati ci xeexu Maay Bessi ak Mama Rox, ndax moom day far. Sama doom la mais défaillante la. Waaw. Yéen ñuy dugg ñëpp, xanaa Maay Bessi ngeen faral. Waa kër Rox yi du ngeen ñëw. Yéen fi war a gën a bëri kay. Waaw. Waaw, affaire bi nu muy tëbee nii nag, gaa yaa ngi tëb rek. Gaa yi tapote leen live bi. Doomu Roxu, ñu ngi lay déglu yow. Loo may nàmpal ci xeex bi? Mujj. Kii moom dof la. Wàccal ci suuf yow. Noq ci biti. Xam nga TikTok dafa nekk plateforme boo xamante ni boo ko xamulee mën na génnee sa feebar yi nekk sa yaram yépp. Ndax fii lañ la mën a waxalee loo xamante ni boo tëddee doo nelaw. Bu dee amoo xol bu dëgër, boo miinul wax ju ñaaw doo mën a nelaw. Faw nga miin ko. Man mii bu njëkkoon commentaire rek daaw ma nelaw. Commentaire. Mais dangay am fooy toll ci xeex bi. Dangay dem ba dangay ñàkk a jom. Nit dalay waxal lu ñaaw sax, yow nga koy reetaan, xam ni kii day def sa promotion. Wax ju ñaaw moom ak jëf ju ñaaw baaxul de, waaye dina la dara jal, dina la gën a yokk ca kaw. Barke alxuraanu karim. Waaye boo amul xolu muñ, bu sa xol tojul, ku la naxa katt ndeyam ca sa salon ngay taxaw di jaabante, di naan ay jus, di jaabante, di naan ay kawe, di jaabante. E da ngay stressé wu. Heure yi nga war a nelaw doo ko nelaw, ndax nit ñee lay woo. Laay lay la lu yow dégg nga li la Mama Rox waxal, laay lay la lu dégg nga li la Maay Bessi waxal. Ku ci nekk ci ñoom ñaar, seeni nit ak seeni am di jàmm ñoo leen di perturber ba dootuñ nelaw. Dañuy manqué nelaw. Am na nooy manqué nelaw, sa bët yi fii, xoolal sa bët yii, da ngay dem ba da ngay ras yii nii, yii nii da ngay dem ba da ngay ras. Gisoo man aw ma daray ras ras sama kanam, gis ngeen ma jege sama dara rasul, gis ngeen. Mais boo miinul xuloo, yenn wax yu ñaaw yi doomu góor dëgg mënu ko supporter. Faw nga doon nit ku dëgër këj, nga jaar bàngoo, mais sa xol fragile. Nga am sa jëkkëru pa par exemple di ko nëbb, nga ñëw ci TikTok bi kenn xamu ko woon, nga xuloog sa meilleur ami, lépp lu ma la xamal da koy wax. Yow nag buñ la waxalee lépp luñ la xamal, yow tamit Maay Bessi war nga am loo xamal Roxu, teg ko ci taabal ji. Xuloo noonu la, mbalit la. Après juboo day am nag, moo xam juboo bàyyante wala juboo ku nekk téye sa bopp. Ça dépend ci ni ngeen di xuloowee rek. Mais xuloo bi ngeen di xuloo nii, jëmbat leen ci seen fulla ak seen fayda, te ngeen xam ni ku ci nekk rek say fans ñu ngi taxaw, di say am di jàmm ñu ngi taxaw, kilifa yaa ngi ñaan, xam nga fans yaa ngi ñaan.
Xam nga te ngeen bañ a bàyyi seen bopp nag. Dee leen sangu di sangoo laurier. Te xam ni xuloo ay liggéeyante ay yàqante lépp ngi ci biir. Kuñ ci liggéey nag ba sànni la korte, bu la Yàlla dimbaliwul fa ngay jaaree, waxuma la fay waaye fa ngay jaaree dee dee. Barki démb moo Njaay, Maam Njaay Savon ba muy xuloog Eva Solution da koo tëkku ne ko yow di nga ma namm, yow di nga ma namm, di nga toog wéet, di nga toog jooy wéet. Ba mu ko waxee même pas un mois, Eva Solution dafa daanu feebar, ñu jaget jagete yóbbu hôpital. Maam Njaay nekk xoolal dootul jug, kii dootul jug, dina ma namm, dina toog jooy wéet ci laay fam, yëgul sax ni Eva dafa feebar te moo ko doon tëkku. Lan moo ñu leer ni Maam Njaay liggéeyul Eva Solution ba rey ko? Bu ko reyul tamit ci liggéey ko, rey na ko ci ay kàddu yu ñaaw, ay dàngin la ko doon woowee, ay buubu golo, ay ogg kanamu cere, lu bon lu mu yëkkati rek xëpp ko ci deru gor su baax soosu di Eva Solution. Tey lu ñuy wax Eva, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana kese. Waaw waaw, loo jooy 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 doo passé une semaine nga fàtte nekkaat ci sa vie. Kon ku dee yaa perte. Kuy xeex ci réseaux sociaux na nga am gàllaaj, na nga am dëgër laay. Gars yi yemuñu ci wax ci làmmiñ de, dañuy xuloog yow di la liggéey di la sëf. Faw nga pare. Boo yëgee dara luy dox ci sa yaram bi nga xam ni korte noonu lay commencé, soo ko mënta dindil sa bopp, demal ñu dindil la ko, demal ñu dindil la ko de. Gars yi dañuy yàqante még et mystiquement. Xoolal Maam Ndiaye Savon ni mu fayee, ni mu fayee Mami Diallo. Mami Diallo kenn déggatu ko. Maam Ndiaye da ko liggéey ba mu fay. Mami day forcer sax di live, xoolal doo am sax vie, kenn du ko seetaan, kenn du ko xool. Maam Ndiaye da ko liggéeyal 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 liggéey. Bu ko Yàlla dimbaliwul woon balaa Eva di dee moom mooy njëkk a dee. Ndax Maam Ndiaye boo nekk koo gën a bañ sa àdduna mu ni Mami Cobra. Xoolal Mami Cobra li koy dal, am na jëkkër dem aju aju côté bi day live, kenn du ko faale. Mu ngi mel ni sax live fatul te chaque jour mu live ay 200 personnes ñooy seetaan Mami Diallo. Dafa xew yi. Maam Ndiaye dafa garaaw de. Ñu mel ni Maam Ndiaye ñu ngi ci réseau bi. Moo tax xuloo xuloo da ngay man xuloo nga xeex ko ci jom, ut say déebaa déeb, ut say reen ak say lépp. Ku la liggéey nga liggéey ko, ku la lekk nga lekk ko, ku la saaga nga saaga ndayam, ku la xas boo amul loo ko xas nga sosal ko, toj cottu ndayam na gën a ñaaw rek. Bul yem ci ki ngay xulool. Dama leen conseillé yéen ñi bëgg siw ci réseaux sociaux di xuloo, bu leen yem ci ki ngeen di xulool. Booy xuloog nit da ngay xool ki mu gën a bëgg ci xolam nga toj cottu ndeyu kooku. Xanaa gisu leen ma bu may xuloog Adamo, ku Adamo bëgg rek ma teppi diggu data ndeyu kooku. Te xoolal da ngay sadik nga katta ndeyu veer yi fële, yuuxu ndeyam, dëggal sa bopp, bu la dara saf. Noonu la ñuy xuloowee. Mais ñuy xuloog yow nga toog naa waaw boo yoree ci man génnee ko, boo yoree ci man ñu ngi lay perturber. Loolu dalay lekk ci sa biir xol bi, di ko lekk di ko lekk. Am na nit yoo xamante ne boo leen waxee lu ñaaw fi ñu toog la ñuy toog di justifié wu naan li ngeen jàpp ni noonu laa mel, liñ ma waxal nekkul ci man de. Mo man loo wax ci man cottu ndeyam, ki ko gëm lëfal ndeyam, ki ko gëmul tuunu ndeyam. Du ma leen lijjanti. Maanaam man li may ñor ci xuloo mooy la ma lay wax ci lu ñaaw. Su ma ko paree dem naa sama yoon. Boo may laayfal dem naa jëndi samay innal man naa illa toog di ko taamimil masa yaa. Damay nekk samay xalifa way man naa illa. Ngay xuloog man ma woo sama xale bu neex mu may feccal tëggin. Léeg-léeg mu solal ma string wala mu takkal ma becco di ma feccal. Yow yaa ngay saaga soko, di xas soko, di wax lu ñaaw soko, ngay toog ah di gees la may gees, di gis ay cus, di gis ay ween. Man noonu laay xuloowee ah. Bu ngeen ko weddee laaj leen samay ex yi. Day lay la lu man damay toj sa cottu nday. Bu liggéey jotee ma xëy liggéey.
Bu wàcc jotee ba ñëw wàcc. Bu ma xuloo bi ñoree dëgg, damay dajale xaalis dem Zara jënd samay ensemble complet, di xuloog yow di toj sa cottu ndey. Ngay xuloog man may ambiance, romba tubaab yi di leen saagaloo, tubaab yi di la saaga ndey, espagnol yi di la saaga ndey. Bu été jotee nag ma dem ci géej ga xëcc Irlande yi, xëcc ndeyu chinois yi, xëcc ndeyu ba demee xuloo daa neex. Xuloo TikTok waroo cee mer, wax la rek, wax la rek. Barki Seyduna Muhammad, yéen ñi di ma signalé, bàyyi leen ko. Xuloo TikTok jarul mer. Yow TikTok boo xamante ni sénégalais yi ñaata millions d'habitants lañu. Xaar ma dindi photo bi parce que photo am zozo mu doxandeem mi xam naa moo tax gars yi di ma signalé. Xaar ma rek Cheikh Pape Omar Sarr dama koy yóbbante. Dagg leen lii ngeen joxal ma ko Père Omar Sarr. Dagg leen lii ngeen joxal ma ko Père Omar Sarr. Dama koy yóbbante ci ibaadu yi. Dafa am loo xamante ni ci moom laa ko gis, moo tax ma leen koy wax ngeen jotaleel ma ko na ci jot. Te ngeen bàyyi seen signalement yu bon yu kattandey yi ngeen may def. Tapote leen live bi, ngeen dagg lii, enregistré leen, commencé leen, commencé leen, ngeen jël joxal leen ma ko Omar Sarr mii. Voilà, paa bi nee na moom ibaadu la, ibaadu quoi. Léegi dama am benn question bu may laaj ibaadu yi, te man gis naa Père Omar Sarr defoon ko, muy lan? Ñàkk sol silib. Paa bi buy dox dambal yi biñ bang biñ bang. Ban yabaate nga yabaate yow ba doo sol silib? Pourquoi yéen ibaadu rahmaan yi du ngeen jiital silib doros doros? Pourquoi bëggu leen sol silib? Man loolooy sama problème. Ma ni góor gu am 45 ans, 90 ans, 50 ans, say dambal danga war a sol silib vraiment. Mais sol sa jàllaabe, tëmbal say kooy, ngay dox mu naan bing bang bing bang. Te ibaadu boo ci gis nga laaj ko lu tax doo sol silib, mu ni loolu du sariya, bokkul ci du farata, du sunna quoi. Sunna waa sunna, ñàkk sol silib daal du sunna. Bu ñu neexee bañ a sol silib, mais jullit daa war a def lu rafet. Yéen bu ngeen duggee kër jabaru jàmbur, ah, surtout paa yi nga xamante ne léeg-léeg seen silitu koo yi day bàyyi mën a balancé wu lool. Boo solul silib nga ñëw seet si nit, say dambal di def nii ci ëttu kër gi, loolu jekkul. Dee leen sol silib, ibaadu yi, dee leen sol silib. Bàyyi leen sol silib du farata, bàyyi leen di wax sol silib du sunna. Jullit day def lu rafet. Dee leen sol silib. Oustaz Omar Sarr, bëgg naa suba booy kii sa booy waaraate sa jàkka ja nga wax lan moo tax ibaadu rahmaan du sol silib. Ibaadu daa war a sol silib. Dee leen sol silib waay. Magum jëmm jël say kooy bàyyi ko noonu, ah, di dox ci biir nit ñi, loolu jekkul. Say moroomi doom di gis say dambal. Bu ngeen vidéo seen dambal yi génn. Booy dox nit ñi di gis say dambal. Boo taxawee photo say dambal taxaw, nga mel ni ku xuuxaan. Boo jëlee silib nga jiital ko, doog a jël tubéy sol ko, moo gën a baax. Waaye ñàkk a sol silib loolu bokkul ci diine. Dee leen sol silib, ibaadu rahmaan yi, dee leen sol ay doros. Yóbbante bi nag na ci oustaz Omar Sarr mii na ci jot. Moom laa gisoon keroog solul silib. Moom masuma ko gis photom yëpp du sol silib. Bàyyi leen ko xel. Dee leen sol silib waaye oustaz Omar Sarr, dee leen sol silib. Bala ngay wax ci waxu yàlla da nga war a sol silib, jiital doros, jiitalal doros mooy dëgg. Aji Maas Gay mii dañ maa yónnee waat vidéo. Lan moo tax xale yi jigéen yi nekk ci TikTok bi bëgg a jaay seen bopp? Jaayuñu yére, jaayuñu diw, seen yàpp yaram la ñuy jaay. Li tax ma wax ko, dañuy toog ci TikTok bi, bu leen 300 personnes di seetaan duñ ko mën a supporter. Dañuy toog ba mu neex leen rek, ñoom jaaykat yépp écarter seen data bi di ko wane. Xoolal kii li mu def, Aji Maas, xoolal lëf lu rëy li.
Xooleen lëf lu rëy li rek. Xool leen data bi. Kii lu muy jaay? Xanaa yow Aji Maas, sa data bu rëy bi xanaa moom ngay jaay? Yow jaayoo diw, yow jaayoo sëba, mais kuy jaay diw nooy toogee di ŋaay sa data en tant que góor jigéen nga toog def nii, ubbi say tànk nii jigéen. Yow xanaa amoo copain? Xanaa yow amoo far? Sa far xanaa moom du la fiire? Yow yaa ubbi sa lëfal nday nga toog nekk jigéen, écarté sa ñaari data bi. Ah, sa data bi nekk nii leer nañ. Xam nga lii ñaaw na. Sa lëf lu rëy lii nga ñëw ba ci TikTok bi ne ko dang. Nii la ñuy jaayee, nii la ñuy jaayee. Jaayoo de, da ngay jaayaale sa bopp ci biir. Xam nga ne lii bu ko band yi gisee, fu ñu jaar jël la PV, te foo jaar enregistré seeni numéro. Nit lépp lu mu def am na lu tax mu def ko. Nit du def dara ci hasard. Nit moom du def dara ci daf ma neex nii rek ma def ko. TikTok bi yëpp ku ci takk jabar amoo ko. Ay caga dong ñoo ne ci TikTok bi. Ma ne la TikTok bi laa wax, ay jigéenu caga la fees dell. Ku ci takk jabar amoo jabar. Barki Seyduna Muhammad. Ñoom ñëpp nag ku ci live, jigéen ñi live laa wax, ku ci takk amoo jabar. Ñoom jigéen ñi gëm TikTok di xëy di dugal ay vidéo, di xëy di ŋaayeeku, di xëy di wane seen data yi, di xëy di wane seen weeni. Dama ne ku ci tànn jabar amoo jabar. Te xanaa góor gu baax sax buy tànn jabar du ñëw toog ci TikTok bi di gis kuy wane datam mu dem di domante kooku. Xanaa yow data bi nga yor war ko wan sa jëkkër, war ko wan sa nit bi la gën a jege, nga ñëw wan ko Sénégalais yépp. Barki Seyduna Muhammad. Ñoom ñëpp nag ku ci live, jigéen ñi live laa wax, ku ci takk amoo jabar. Ñoom jigéen ñi gëm TikTok di xëy di dugal ay vidéo, di xëy di ŋaayeeku, di xëy di wane seen data yi, di xëy di wane seen weeni. Dama ne ku ci tànn jabar amoo jabar. Te xanaa góor gu baax sax buy tànn jabar du ñëw toog ci TikTok bi di gis kuy wane datam mu dem di domante kooku. Xanaa yow data bi nga yor war ko wan sa jëkkër, war ko wan sa nit bi la gën a jege, nga ñëw wan ko Sénégalais yépp. Billaay yéen a ubbi seen lëfal nday, yéen jigéenu sénégalais yi nekk ci TikTok bi, caga ji yéen a kat seen nday. Billaay yéen a bon. Moo taxit loo ci gis sëyu 3 mois, sëyu 2 mois rek ngeen mën a sëy. Sëyu 2 mois rek moom ngeen di mën a am foofu. Ku ñëw fekk leen ngeen yor jukkoy caga. Yow jaay say diw lu mu joteeg yow, ah nga toog toogin bu ñaaw bi. Lii jigéen war na ko toogee. Lii toogaay toogin du jigéen la. Xam nga man su may wax ñu ni Soko dafa dof. Dofuma de. Barke Xalifa Ababacar Sy Malick. Xool leen bu baax yéen ci jigéen ñi ngeen di dugg. Ay caga lañu. Barke Alxuraanu Karim. Jigéen ju baax nekkul ci TikTok bi di wane boppam. Ñi fi nekk di dëggal seen bopp yëpp di fëgg dënn. Léeg-léeg sax nga romb leen ñuy live, benn gentleman nekk ci suuf ne ko sa data ñaata. Am na ñuy bind naan lañ data ñaata. Mais c'est normal, c'est normal, parce que booy jaay yow diw, diw yi nga war a jël teg ko wane ko. Mais ngay jaay diw écarté sa data bi ba mu yaatu ba mel ni lëfal Aji Maas Gueye nii mu ko def nii, mu taxaw ne dafay jaay. Mais kan lay jaay? Kan lay jaay ak lan lay jaay? Bu jaayul data bi lu muy jaay? Mais bajo bi lay wane, bajo bi lay jaay. Nañ waxante dëgg. Yéen ñii ànd ak jigéen ñu mel noonu di leen naw, man ne nawloo ma jigéen ju mel noonu. Barki Seydina Muhammad, Aji Maas Gueye, yow xale yépp yaa leen mag. Sa bajo bii ku xool xam ne bajo bu yàgg la. Sa bajo bii jamonoy RTS, sa bajo bii ñaata at? Sa bajo bi ñaata at la am? Boo xoolee xam ni ci bajo yu yàgg yi la. Nga katt ndeyam ñëw ne ko jureet ci réseaux sociaux bi. Yow nga xamante ni yoroo bajob nit, sa lëf li mel ni lëfal nag, nga katt sa ndey mel ni ku yor kooy. Lii kooy yow kii dafa dëgg ndeyam. Waaye yow li mu def nii lu ko ci dugal? Maanaam pour góor ñi gis ni lëf li rëy na.
Góor ñooñu nga ciy xam, barki Seydina Mohamed, duñ la jabaroo, dañ lay katt bàyyi la. Ma ni boo ñëwee di caga-cagalu, ñu katt la bala, dañ lay def kattukaay. Góor ñu dofuñu. Kan mooy fekk jigéen juy jaay ci TikTok bi di jaayee nii, nga ñëw di dugg ci moom? Ki taxaw di imposer lëfam lu rëy, di ko wan askanu Sénégal yi. Man dëgg laay wax, man cottu ndayu ku ma bëgg ku ma bañ. Man dëgg laay wax. Jigéen day am bàmmeelu biir. Li gën a cher ci yow, na nga ko nëbb, na sori, na nga ko jox ki nga bëgg, na nga ko wan ki nga bëgg. Mais même nga am far nii sax, xolal wan ko sa bajo, dara nekku ci. Doo jigéen ju bon. Non, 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 ay sentiment la, ay cofeel la. Waaye bokkul nga ñëw ba ci réseaux sociaux, bët yëpp di la xool, nit ñëpp di la xool, milliers de personnes. Yéen a ñàkk kersa. Boo lay takk jabar, takkal jigéen ju am kersa. Boo dofee ba dugg ci taar ba takk, wala nga dof ba dugg ci rafetaay ba takk, barki Seydina Muhammad, di nga takk jabaru gelu gaa yi ngay takk, gelu gaa yi. Jigéen lu mu def am na lu tax mu def ko. Jigéen a ëpp pexe ci àddina. Jigéen joo ci àndal muy photo wu di dugal, di ŋaay yeeku di dugal, bul sax taxaw naan kaan bàyyi naa la. Dawal ca ba ngay ami tànk. Def leen attention de, ay caga lañu. Barki Seyduna Muhammad, billahi wallahi wa tallahi. Dama ni kuy jaayu ba jar looy jaayooti. Yow Aji Maas, boo amul jëkkër am nga far, soo amul jëkkër am nga copain. Te kooku ñaan nga Yàlla mu def la jëkkër, def la jabar, honoré la, siggil la, sagal la. Kooku ay mbokkam bu ñu gisee sa toogin bii ngay koy toogee ci diggu TikTok bi en 2025, dañuy xam ne kii jabar ji mu nar a takk, jabar ji data bi ñëpp gis nañ ko. Dama ne la lii am na góor ñu ko mën a xool ba daanu. Li may wax dama ko xam, góor laa. Da ngeen ñi ñëw ci TikTok bi di provoquer góor ñi. Bu ngeen ci xamante góor, du ngeen yem ca moom, da ngeen di continuer di provoquer ñeneen góor. Ay caga ngeen. Barki alxuraanu karim, du ngeen ay jigéen yu baax. Barki salaatul fatiha. Non, am na ñu baax ci TikTok bi nag, du ñëpp de, mais la majeure partie, seetlu leen, sëy ñu sëyaanuñu, ay meer yu lax lañ, habillage la ñu am nii rek, ako ñoo ñaaw ci biir. Barki salaatul fatiha, def leen très attention. Ay caga lañu. Barki alxuraanu karim, duñu ay jigéen ñu baax. Jigéen ñu baax dina di jaayee nii. Lii war na jigéen ñu baax. Te ku koy wax caga bi mu mer. Boo ko rombee ci live am nga ne ko data ñaata, dafay mer. Te xoolal li mu def. Yow sam anam marchandise sax newu fi. Data bi la jël def ko marchandise. Aji Maas, sa data bi nga jël def ko marchandise. Te du yow kese, ah, bëri nga ci ay morom nag. Du yow rek yaa koy def ci dëkk bi. Jigéen joo ci gis muy def nii ci réseaux sociaux bii, barki salaatul fatiya, bu la Yàlla nattoo ba nga topp sa taar, taar bi ne ci ñoom, wala Yàlla nattu la ba nga dégg charmante ci ñoom ba dugg ci ñoom, barki alxuraanu karim, di nga wéet màtt sa loxo. Damay dégg góor ñu bari naan jigéen moom man nga ko fekk sax ci baaru caga yi nga takk ko. Man de duma ko def, duma ko digal kenn. Kuy takk jabar, bul dem ca baaru caga ya nga jël fa caga takk ko. Yéen amuleen xel. Dama ni kuy takk jabar dangay dem ci këru ñu baax ña, nga tànn ca doom ya baax ya, nga takk ca. Mais doo fekk xale yi di juutu ci TikTok bii, di ubbi seen lëf yi, du ubbi seen data yi, di jaayaale seen marchandise, di jaayaale seen bajo yi, nga ci jël soxna. Boo fekkee caga buy cagatu, nga changé ko, soppi ko, takk ko, yóbbu ko sa kër, teral ko. Barki alxuraanu karim, bis boo ko bettee muy kattanteeg jàllo këriñ ba ca koñ ba, bul ko mere, dafa dellu ci mëninam. Alkaati du bàyyi dóor jikko boroom pax. Moytu leen kooba yaa ngi fees dell ndeyam ci biir TikTok bii. Bu leen gaañu de, bu leen gaañu. Katt leen, bul leen ubbilee, katt leen ba doyal.
Bu ngeen mënee sol ñetti kàppoot tegle ko moo gën, ndax ni la koy joxee noonu lañ koy joxee say moroom. Déjà ni lay falaamee rek noonu la ñuy falaamee sa 100 moroom. Ku ne yor sa benn vidéo téye, ñi yor ñeent téye. Ñoo yàq deru jigéen. Billaay ñoo yàq deru jigéen, ñoo yàq deru jigéen. Jigéen da ngay am classe, am personnalité, am looy bëgg, am looy bañ. Ki la Yàlla booleel nga bañ mu yab la. Barki Seydina Muhammad. Adji Mass Gueye, yow da nga ñàkk fayda. Sa cokko yi béjjaaw na, sa lëf li moom say cokko béjjaaw na. Magum jëmm nga, nga katt sa nday yor melokaan bii, amoo looy rus. Xam nga ni lëf lu rëy lii nga ñëw nekk fa dàgg nii. Lii rafet na. Lii lan moo ci rafet? Lii jaadu na. Sa bajo bi di mel ni hamburger. Allo, allo. Man moom bu leen déglu samay conseil, waaye li may wax ak maa ko maîtriser. Caga ji ne ci TikTok bi, barki Seydina Muhammad, boo leen gisee nag dañuy bàkk seen bopp naan man sama jaar-jaar. Barki alxuraanu karim, bis bu leen Yàlla na too ñu daje góor gu bon, àddina yëpp xeeb leen. Barki Seydina Muhammad. Jaruñu cott ndeyam. Man maa leen ko wax. Boo moytul sax ñu wàlla la feebar. Lii xam nga ni lii góor gu ko gis bëgg cee katt waay. Data boo xamante ni koy bu nekk lay encaissé, data boo xamante ni koy bu nekk lay encaissé, boo ko moytul mu wàlla la feebar bu dul wér, bu dul wér ba abadan. Na nga def yow. Allo, foog nga def attention de, feebar yi dañoo bëri de, feebar yi bëri nañ torop. Data yu facile yii, data yii ñu lay imposer ci TikTok yi, di la ci sarme, di ci sarme say mo, def leen ci très attention, sinon rek wóorul. Xoolal lii fi data bi commencé ak ba fi data bi yem. Yow boo mënul wax nga wàcce waay, da ngay dugg yow mel ni ku muuma. Allo, yow wàccal waay, neexoo ma dara, neexoo ma dara. Da nga dugg waxuloo, wàcculoo, bawuloo. Moytu leen cagga TikTok ji daal. Man li ma leen wax xam naa ko, def leen très attention. Ah, jigéen ñu baax ñi nekk ñu fii di affiché wu de, bëgguñu sax kenn gis leen. Waaye genre gii ku ci takk foog ni takk nga jabar, gelu gaa yi nga jël yóbbu. Barke alxuraanu karim, yamuñu de. Fu ñu dem nag bàyyi fa seeni preuve. Na ngeen def très attention. Allo.
Su ko doon stress ci loo nekk.
Ñu ngi si jàmm bu baax. Nañ ñëwaat ci xuloo bi, waaye xuloo maay bés bi dafa neex ak mama Roxu. Nañ delluwaat tuuti ci xuloo bi. kii kan la nii?
Ah, tey Xuloo bi am na jom.
Laay lay la lu.
Tey xuloo bi am na jom de yow.
Waaye xuloo bi daa neex, damaa ree bay bëgg a dee. Démb ba léegi maa ngi koy topp nag.
Lii neex na def laa la wax.
Dafa neex.
Torop sax.
Mais yow fa kan nga doon seetaan yow?
Man seetaan naa ñaar yëpp.
Ñaar yëpp yan?
Bu may des ak bu Rox.
Léegi yow li ngay létt nii loo ma ciy wan, dangaa fay publicité yow? Est-ce que yow danga maa fay publicité yow?
Yow man sa xarit laa, defal ndànk, depuis Bamako maag yow la woon ba léegi damaa
Ma yow kañ laa xaritoog yow? Dama laa xàmmee yow.
Ii, maag yow woon Bamako.
Yow la kan? Xaw ma la.
Waaw, gëj nañu. Man la Maam
Xaw ma la de, je te connais pas.
Sa ko yow mii.
Waaye yow nit di nga am sa xarit di ko jaawale. Doo sama xarit, doo sama xarit.
Yow baa doo la.
Soo bëggee ko la publicité danga may fay. Déglu ma fii, defaral sa caméra bi. Yow la ñu soxla, soxla wuñu sa li ngay def. Yaa ngi dégg?
Waa baax na, waa yaa ngi may dégg Léegi.
Waaw. Ñëwal ci cas bi nga defar sa téléphone bi mu normal. Boo demee sa live nga taal sa live nag, nga wane sa li ngay liggéey.
Waa yaa ngi may dégg léegi.
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Waaw.
Mu ñëw toog mel ni kuy def appel vidéo.
Eh, bu ma ci xas nag.
Man.
Wala nañu wax ci cas bi, ma ne la man wane ay
Waa léegi ñëwal ci cas bi, ñëwal ci cas bi.
Ko yaa ñàkk teggin yow. Amoo xarit.
Non, ñàkkuma teggin, xaw ma la nag, sincèrement parler, doo sama xarit.
Danga maa fàtte rek ndax loolu yàgg na.
Non, boo nekkoon sama xarit du ma toog 24 heures te déggante wuñu.
Ba pare damaa changé Damaa changé.
Comprendre nga? Doo sama xarit waay.
Waaw, loolu dëgg la, du ma sa xarit.
Man nga jaare fii nag nekk sama xarit, waaye nekk goo ko. Da nga foog ne xarit noonu la, da ngay jekki saa rek dugg ci live may sa xarit.
Déedéet, xam nga loolu dafa yàgg nag, damaa gëj a dugg sa live moo waral loolu, mais du ma sa xarit, comme li ko wax, du ma sa xarit.
TikTok bi xaritoo ma fekk kenn. Man du fii laay wëri ay xaritoo. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Man TikTok bi ñëw ma fii sax di wër ay xaritoo, nekkul da ngay dugg sama live may dugg sa live sama xarit nga de. Xaritoo ma ak yow de. Barki Seydina Muhammad, boo ko jàppee ba ni jàpp ma ko sama xol bi. Waaw, ndax man boo dee woon du ma ko yëg, te xarit nag bu deewee da nga koy yëg.
Baal histoire bi nag te nga wax ak man, damay liggéey wala.
Non, dama ni sa xarit laa, sa xarit boo toogee 24 heures déggoo ko, di nga ko woo xool ci li mu ne.
Waaw, loolu moom am na moom.
Yow dañoo mës a déggante téléphone yow?
Déedéet, vraiment.
Waaw, nga bëgg ni yow sa xarit laa.
Non, ah kon sa xarit laa ci TikTok bi, sa abonné laa.
Waaw, danga may topp, danga ma fan.
Waaw, loolu am na depuis fël-fëlaale nag.
Ah, bi may sànneeku.
Depuis fël-fëlaale, depuis taawu dëkk fël-fëlaale bi.
Day léeg lu mais yow doo siggi tuuti, yow lu tax doo siggi, nga mel ni ku xuuge?
Ah, néewoo damay létt, sama li may létt ngay bañ a gis kay moo tax.
Mais da nga war a siggi, nga teg téléphone bi normal.
Acca, siggi naa.
Man bopp bi laay bañ a gis.
Waaw, xaama eggale kon létt bi ndax su ma ko bàyyee day yàqu.
Yow xanaa yow Mali nga dëkk yow?
Waaw, Mali laa dëkk, Bambara laa.
Léegi looy wax ci xuloo bi léegi?
Xuloo bi saf sàpp rek, wax dëgg Yàlla. Yow nag moom gis naa ne dangaa far, mais moom.
Paruma de.
Ba mu tëdd, barke alxuraan.
Nga ni may bési, may bési.
May bési dafa dóor Rox ba mu tëdd. Te lu leer naa ñu la wax, te lu mu wax du ci delluwaat.
Ah.
Waaw, Rox dafa patiné woon di fay di taal naan sama réseau beeg ñi koy woo tàppatee ne nag yu kenn xamul.
Ma ne yow tojal sa cottu ndey ak sa greffage nga mel ni ami collégien. Kattal sa ndey fële yow. Ñappal sa ndey nga ci suuf. Liggéey seytaane. Xuloo jàmbur nga toog di katt sa ndey di am looy sànni ay gré de ciel. Ah, doomu xaj. Tekki woo lëfal ndeyam. Ngay forcer xaritoo. Boo fi duggatee rek ma toj sa cottu ndey. Doomu xaj. Mënoo àtte dëgg rek nga analyser. Bañ a far fenn. Xanaa bu far doon am man maa war a faralaate. Te man faralu ma kenn. Boo fi duggateeg sa greffage bu yàgg boobu mel ni greffage su ami collégien. Dinaa ubbi sa lëfal ndey boo fi duggatee. Doomu xaram. Man dinaa xaritoo xale bu salte bu mel ni yow.
Soko.
Ca mbay. Waaw.
Soko. Xam naa ne soo paree man ngay saaga, barki yeneen bi may bési da koo dóoro dóoro.
Non, yow moom du ma la saaga moom. Non, defaral say kàddu.
da koo Da koo yëkkati ba ci kaw teg ko ci suuf. Xanaa yow seetaanoo live bi sànq.
Mais danga may wax, bul wax da koo dóor, man maa war a àtte.
Àtteel.
Danga may wax lan la ko maay bis si def.
Maay bési lu mu wax du ca delluwaat, te ay waxam da koy benn bennal te da koo teg ci yoon. Rox na wax dëgg Yàlla na wax dëgg Yàlla nan rek daal taxawoon nañ sax suñu xefu bakkan yi. Man de wax dëgg Yàlla tey moom, ah, Ouest Foire fii ma dëkk, Nord Foire, Cité Damel ak yeneen quartier yi ma xam yépp maay
Bureau de vote yooyu nekk Cité Damel, kan moo gagné?
Maay bési, bési moo gagné.
C'est que nag yow bu du woon teg sa ween yu nganda yi nga yor, ubbi naa sa lëfal ndey bu yàgg. Mais sa ween yi ñoo rafet te da ngay ñëw taal sa caméra fii.
Ouest Foire fii tamit Bési moo gagné.
Vraiment di ma teral.
Soo ko Ouest Foire, Bési moo gagné, Nord Foire moo gagné, Liberté 6 moo gagné, Parcelles moo gagné, Parcelles moo gagné, Pikine moo gagné, Guédiawaye moo gagné, fépp moo gagné, Europe sax
Katta sa ndey ak sa guddi bu gàtt.
Bu yeboo de waaye moo gagné, dégg nga.
Waaye yéen xanaa Mama Rox su moom kenn faralu ko fii, sama yaay ji. Ah tamit nag yéen xanaa xamul ne Mama Rox sama yaay la. Man bu far doon am moom laay faral. Su ngeen ñëwee fii kay ci sama life sama yaay di xuloo, ah, di histoire ak ay nawleem, bu dul dara ngeen seet ma ci. Ngeen bëgg ñëw fii di wax ay maay bés si moo gañe. Li Sonko waxoon laay wax de, ku fi dugg ne kase amul dañ lay tëj kaso de. Fii ku fi dugg di wax keneen ku dul Mama Rox moo gañe dañ damay toj seen cottu ndey. Ah wa Mama Rox su man xuloo, maîtriser xuloo, yàgg xuloo, xuloo xuloo bu ne xam lan mooy xuloo, maîtriser xuloo.
Ngeen nekk fi yéen mënu leen xuloo, masu leen histoire, xamu leen pression histoire, xamu leen cottu ndeem.
Salut.